La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen Jazboul Mouride, nu baaxoo ànd ak yéen talaata ju jot bu 20 heures jotee ngir dellu si ci seen jotaay bu am solo bii di jotaayu mag ñi, te ñu ciy waxtaane mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Niñ leen ko déggee woon nag, saa su nekk di ziyaar bu baax a baax sunu yaakaar ki Yàlla teg ci boppu njabootu Serigne Touba, mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko wér ak kattan ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen teñ fekke ko. Waaye ñaanal ko baax sunu jàmbaar jii di Serigne Cheikh Jëmm, di sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko wér ak kattan ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leneen dañ fekk ko. Di ziar bu baax nag ak a ñaanal ki nga xam ne mooy sunu xalifa, wuutu fi tey sunu maam Babacar Ndaw, muy Serigne Mbay Ndaw, nga xam ne mooy xalifa maam Babacar Ndaw. Waaye di ziar bu baax a baax a baax ki nga xamante ne bii tey mooy Serigne Amdi Ndaw, di wuutu fi tey Baye Cheikh Ndaw, di ñaan sunu borom mu dolli leen yàgg ak wér, kàttan leen ba seen yéene ak seen pas-pas ci li fi seen maam bàyyi ñu teg ci seen loxo saa su nekk di ko gën a yaatal. Di sant bu baax a baax nag, ziar mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, muy mbokk yi nga xam ñooy taxawu scène bii di Jazboul Mouride, di ci jiital bu baax Sëriñ Aline Badara Ndiim, di ko xam ne jëwriñ la ba pare, te saa su nekk moom ni ñuy waxee saa su nekk rek day jiital murid yi topp seen gannaaw. Di ziar bu baax a baax mboolem ñi seqal liggéey bi yépp nag. Di sant bu baax nag, di ñaan sunu borom mu dolli ñoo kàttanal ba liñ ci yéenee liggéeyal ak wone jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñim nekkaloon, sama borom teg ci loxo ba lépp luñ ci bëgg nu daje ci tawfeexam. Tey nag ñu dikk ci ki nga xam ne jàmbaar la ci maam mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di góor Yàlla gu mag, di nitu Yàlla bu mag, waaye doonoon kilifa ci réew mi nga xamante ne bii mooy réewum Sénégal mi nga xam ne fi la fekk baax, waaye tamit di woon kilifa gu mag ci suuf si nga xam ne ci la Yàlla dogal mu gane fa jamono, sama borom dogal mu nekkoon fa ba bi mu àndeek maam Cheikh Ibrahima Fall. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Babacar Lo. Cheikh Babacar Lo, ñu di ko wooye sëñ Mbay Lo. Cheikh Babacar Lo jàmbaar la ci jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, waaye di jàmbaar joo xam ne kenn jiituwu ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ndax ci taarix Gànjool mooy fa la fekk baax, mooy suuf si nga xam ne wax nañ ne fa ñuy wax ndóob ci Gànjool, foofee mooy fi nga xamante ne bii fa la ganee jamono. Waaye xam ngeen ne bi nga xam ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim wàcce na maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, bi mu ko wàccee ca Daaru Salaam, mu tombe 17 ci weeru gàmmu, nga xamante ne bii date bu nekk indi nañ ko nag, ñi indi nañ date yu nekk. Xam nga dafa am loolu du ma ci bëgg a dugg, ndax lu am version lu nekk du ma ci bëgg a tàbbi. Su ko defee xam naa du ñàkk borom xam-xam yaa ngi ñuy déglu, danañ seet bu baax a baax ci date yooyu. Waaye daal bi nga xamante ne bii wàcc na ko ci weeru wolof, muy maanaam bi nga xamante ne bii 17 ci weeru gàmmu, te at moom ñu ngi koy fàttaliku, moom de su ko fàttee, Daaru Salaam la ko wàccee, ci foofu nga xam ne borom Gaawaan moo fa dëkk, maam Cheikh Anta. Mag ñi wax nañ ma ne ma da ko booleeg maam Cheikh Anta pour ñu ñëw Ndar. Bi Cheikh Ibra ñëwee dal ak maam As Kamara, loolu day loo xam ne taarix bu yaatu la, xam naa du fi xaj. Waaye li ma jubloo nettali ci Cheikh Babacar Lo mooy bi muy gisee ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon bi Cheikh Ibra ñëwee Ndar, mi ngi dal biir Ndar, waaye am ndigal ci sëriñ bi nag na ko doxantul ba Gànjool. Bi nga xamante ne bii nag mi ngi topp tefes gi ñaare di faral di doxantu di dox, ci la dajeeg Cheikh Babacar Lo. Fekk Cheikh Babacar Lo daana waxtaan di junju Cheikh Ibra Fall ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Daana wax na am na taal bu may seen muy tàkk, am na jëmm ju may dégg, bu fekkee ne taalu taal bu moo taxan matt ma. Booba gisee gut ak ku tedd ki, waaye booba xam na li xew, ndax Cheikh Babacar Lo góor Yàlla la. Bi Cheikh Ibra fanansee Gànjool, mu jox ko boppam.
Ndax wax nañ ne 1890 la jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. 1890 la jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon def naag Cheikh Ibra ab diir. Booba mu xaddam la moom Cheikh Ababacar Lo, di jàngalekat ci Gànjool moom Cheikh Ababacar Lo, di yilimaani Gànjool moom Cheikh Ababacar Lo, di waxtaane lay xew ëllëg. Maanaam kon boroom xam-xam la woon bu mag, amoon baatin, gis-gisam sori woon lool, mu bokk ci nitu yàlla yu mag yi, di wàlli yu kaamil moom Cheikh Ababacar Lo. Waaye Cheikh Ibra fanaan si Gànjool, yàlla dogal ci tënk rek bi mu joxee boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, lim am lépp ci saasi sax la ko Cheikh Ibra def ni mel. Ndax déggoon naa ci sëñ Cheikh Lo, sëñ Cheikh Lo mu soxna Fat Sarr, nga xam ne bu yàggul la fi bàyyi ko, ñi ngi ñaan sunu borom mu yokk ay leeram. Tey sëñ Amdi Lo mii moo fi wuutu Cheikh Ababacar Lo, tey toog fi toogaayu sëñ Cheikh Lo mi nga xamante ni mi moo fi bàyyi ko, te sëñ Amdi mooy xalifa Cheikh Ababacar Lo. Ñi ngi ñaan yàlla mu yàgg ci loxoom te sama borom dolli ko ak wér. Waaye bi nga xamante ne bii jox na boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine, ñu waxtaan li nga xamante ne bii laxas na ko ci njëbbal gi lépp, Cheikh Ibra feeñal na ko ci jëmmam, feeñal ko ci jëmmu njabootam. 1890 la xew ca Gànjool, mu def ak Cheikh Ibra ñaari at, muy 1890 ba 1892, kon ñaari at la mu gàddaay. Gàddaay gi ci ndigalal Cheikh Ibra mu ñëw Thiès. Fekk booba it am na njaboot, ndax sëñ Mat Lo bokk ci doom yu mag yi, mu jébbaloon ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine, loolu dinaa ci dikk ci kanam. Soxna Xadi Lo it bokk ci doom yu mag yi, kooku Cheikh Ibra dëkkoo woon na ko, danaa dikk ci kanam. Waaye yàlla dogal mu gàddaay. Bi mu gàddaayee ay bokkam nag ànd ak moom. Ku ne dégg na sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay ca ponkal ya la bokk, ku ne dégg na sëñ Mudu Géey ñaay ca ponkal ya la bokk. Ñooñu di bokki Cheikh Ababacar Lo, ñoom it ànd ak moom. Cheikh Ababacar Lo ci ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina mu tuxu Thiès. Mu ngi ñëw Thiès ci 1892, booba sëñ Touba demagu ci géej gi. Kon jébbalu na ci ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra gàddaay loo ko mu bàyyi ko Gànjool ñëw sañ ci Thiès, te booba ku baax ki demagu ci géej gi. Booba sëñ Touba defal na Cheikh Ibra Fall defarin woo xam ne ku ko gis di nga xemmem jëmmam, xemmem jikkoom, am yéene ak pas-pasu ànd ak moom liggéeyal yàlla. Loolu moo waral ba ko Cheikh Ababacar Lo gisee bàyyi lépp topp ko. Booba xam na ki mu gis li ne fi moom, xam na fi mu jëm, xam na góor yàlla gi mu àndal, xam na fa ko sunu borom teg ci darajaam. Kon sëñ Mbay Lo ci góor yàlla yi la bokk, ndax loolu moo sabab mu mën a xam li fi Cheikh Ibra Fall ba tax mu topp ko. Te déggal la ca lam nekkoon, duggoon naa ci lam nekkoon, mooy leeral naa ne kilifa gu mag la woon ca Gànjool, lépp ca loxoom la tege woon, waaye daa xëy xëy bàyyi lépp topp maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Kon lim def xam na ko moom, xam na ki mu topp mooy kan, waaye xam na jàmbaar ji di Serigne Touba Cheikhul Khadim lan la doon ci sunu borom tabaraka wa taala. Cheikh Ababacar Lo nag daal di ñëw Thiès, waaye ci tënk rek bi mu ñëwee Thiès moo sancal maam Cheikh Ibrahima Fall, moo sancal Cheikh Ibra Fall suuf si ñuy wax Madina Fall, te Serigne Cheikh jëmmu tey di fa gàmmoo. Cheikh Ababacar Lo moo ko sancal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ndax bi mu ñëwee Thiès wax nañ ne maam Ahmadou Barro Njëgeñ moo ko jox suuf si, sanc na ko ab diir Cheikh Ibra door a ñëw, ndax 1892 ba 1904 loolu ay at la, mat na fukki at ak lu topp. Cheikh Ibra 1904 la ñëw Thiès, Cheikh Ababacar Lo 1892 la ñëw. Kon am na fa fukki at ak lu topp Cheikh Ibra door a ñibbisi dëkk seeg moom. Bi yàlla dogalee nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Thiès, mu dalal ko, fekk wutal na ko kër, mooy barab bii ma la wax ci Madina Fall, di kër Cheikh Ibrahima Fall tey. Am na kenn ci njabootam di Serigne Abdou Sakkoor Fall, fale ganee jamono, ñii nee nañ 1908, ñii ne 1909, waaye lu mën a xew daal yaay Debbo Saare ndeyam mook.
Soxna mook sëñ Ngunda Debbo, mooy Ngunda saa biige, ñoo bokk ndey, bokk baay. Waaye Thiès la ñëwee jamono ci 1808, am ñu ne 1800, 1908, am ñu ne 1909. Mooy Sëriñ Abdou Sakkoor Fall di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci kër googu nga xam ne Cheikh Ababacar Lo moo ko sancaloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye loola Cheikh Ababacar Lo yamu ca. Bi mu ko sancalee Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra Fall dëkk seeg moom nag, dëkk Thiès. Cheikh Ibra Fall nee na su ma doon góor yàlla guy jeexal, Thiès lay jeexale. Daal di wax ne kër gii mboolem magasin yi ñuy fayee góor ñi ëllëg, buntu ba kër gi ci Madina Fall la tiim. Boo gisee ca woy wa Cheikh Moussa Ka ma nga naan ko leeram gi sar ba agsi Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees, lii nit ku ñuul ak nit ku weex ñépp nga bawoo fa ngay mexe. Mboolem góor yàlla yi toppoon Cheikh Ibra Fall te toppee ko Thiès, Cheikh Ababacar Lo moo jiitu ci góor yàlla yooyu, ndax moom mooy ki nga xam ne moo sanc Thiès ci ndigalal Cheikh Ibra, sancal fa Cheikh Ibra. Cheikh Ibra bàyyi koo ndànd ñëw tuxu si sanc dëkk seeg moom sëñ Mbay Lo. Suñ borom dogal mu boole ci saa bu xëyee rayal Cheikh Ibra Fall gëléem, saa bu xëyee rayal Cheikh Ibra Fall gëléem. Dégg naa ci Serigne Cheikh Lo moom sëñ Maxtaar Lo mu wax ne am na kenn ci mag ñi koko ne Serigne Moussa Ka laa dajal nuyoo moom, mu ne ma kan mooy sa maam kan, maanaam foo bokk? Mu ne ko kër Cheikh Ababacar Lo. Mu ne mu Cees? Ma ne ko waaw. Mu ne moom da miin naa ko ci dégg waaye miin ma ko ci gis, ndax bi ma maam Cheikh Ibrahima Fall téye Cees atum lëmm ci këram, Cheikh Moussa Kay nettali de, nee na bi ma Cheikh Ibra téye Cees danaa dégg guddi gu jot Cheikh Ibra Fall ne tibbal leen sëñ Bay, tibbal leen sëñ Moussa Ka ci bagaani sëñ Bay Lo yi, tibbal leen sëriñ Moussa Ka ci bagaani sëñ Bay Lo yi. Mu ne miin naa sa maam ci dégg waaye miin ma ko ci gis, muy Cheikh Ababacar Lo. Sunu borom dogal nag mu dund ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moom sëñ Bay Lo, di jàmbaar lool, di góor yàlla. Yàlla dogal itam bi nga xamante ne bii nag jóge na fi, ndax waxoon naa ne ab taawam muy sëriñ Mot Lo moo dend ak moom ci photo bi, dend ak Cheikh Ibra Fall ci photo bi te féete ko wetu càmmooñ. Kooku mooy sëñ Mot Lo. Cheikh Ibra la ko jébbaloon jox ko ko. Maam Cheikh it moom la joxoon village fii ci Njaareem di kër Cheikh, ak li ko dalee kër Cheikh ba Mirina, loolu lépp Cheikh Ibra ko joxoon, nga xam ne moo yoroon chef de village bi muy sëñ Modou Lo, mooy borom dëkk ba. Sunu borom dogalit Cheikh Babacar Lo jëlaat soxna Khady Lo di doomam joxaat Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko, am ca soxna Sooda Fall. Bi sëñ Baara Jenn jógee ci daara ji te ñu yebal ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall jël soxna Sooda Fall jox ko sëñ Baara Jenn moom Cheikh Issa Jenn, mu am ca sëriñ Naar Jenn, moom ngay dégg ñu naan naaru yaa Sooda Fall. Naaru yaa Sooda Fall, Cheikh Ibra Fall daana wax ne maa ngi koy dégg ci penku bi, te boobu sëñ Naar ñëwagul jamono. Kon loolu day wane ne Cheikh Ababacar Lo meññeenteef yi bàyyikoo ci moom ay góor yàlla lañ, kon moom ci nitu yàlla yu mag yi la bokk. Sunu borom dogal nag muy góor yàlla goo xamante ne bii liggéey bi mu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall feeñ na ci àddina bépp, ndax bi mu fi jógee ku ne xam na ne sëñ Ablaye Lo moo toog xilaafa ci ndigalal sëñ Modou Lo, ndax sëñ Modou Lo mooy taawu sëñ Bay Lo. Bi yàlla dogalee nag sëriñ Bay Lo génn àddina, sama borom dogal ñu denc ko ci Thiès, foofu ci pencum Loween fa lañ ko denc. Yàlla dogal sëñ Modou Lo di ab taawam. Sëñ Modou Lo nag bàyyam jébbaloon ko Cheikh Ibra Fall, mu wax ne moom ndigal li ko bàyyam joxoon ca lay sax, ndax Cheikh Ibra léppam te moom la ko bàyyam joxoon. Mu jëli ab rakkam gi topp ci moom muy sëñ Ablaye Lo, na ko toogal ma fi yilif njaboot gi. Sëñ Ablaye Lo moo wéel xilaaf ak sëñ Cheikh Ababacar Lo ci ndigalal nag sëñ Modou Lo mi nga xam ne mooy taawu Cheikh Ababacar Lo, nga xam ne daa jël rakkam teg ko na ko toogal wéyal xilaafa gi, ma dellu ca ndigal la ma Cheikh Babacar Lo joxoon fi Cheikh Ibra. Bi yàlla dogalee sëñ Ablaye Lo jóge fi, moom moo dëkk ci fële Gosaas ak njaboot gi ñu ngi foofu, ñu ngi leen di ziar bu baax. Bi yàlla dogalee Cheikh Ababacar Lo, maanaam sëñ Ablaye Lo jóge fi, Ki ko wuutuwaat moom sëñ Ablaye Lo, ki toog ci xilaafa di ñaareelu xilaafa gi Cheikh Ababacar Lo, moom mooy Serigne Cheikh Lo. Serigne Cheikh Lo mooy ñaareelu xalifa Cheikh Ababacar Lo. Bi Yàlla dogalee sëñ Cheikh Lo jóge fi, Serigne Mor Lo mooy ñetteelu xalifa Cheikh Ababacar Lo. Serigne Mor Lo, bi Yàlla dogalee Serigne Mor Lo jóge fi, Serigne Makhtar Lo mooy ñeenteelu xalifa Cheikh Ababacar Lo. Serigne Makhtar Lo, bi Yàlla dogalee Serigne Makhtar Lo jóge fi, amoon na meneen Serigne Makhtar Lo moo xamante ne bii moom ñu ngi ko doon wax sëñ Makhtar Lo Warak, maanaam Matar Gay Warak, moom mooy ki nga xamante ne bii moom lañ ko dippee sëñ Matar Gay Warak. Moom Baye Matar Gay Warak moom la ko maam Cheikh Ibrahima, moom la ko Cheikh Ababacar Lo dippee, mooy sëñ Makhtar Lo mi ñu dippee sëñ Matar Gay Warak, moom mooy maanaam juróomeelu xalifa Cheikh Ababacar Lo. Juróom-benneelu xalifa moom mooy sëriñ mu, maanaam juróom-benneelu xalifa moom mooy ki nga xamante ne bii mooy sët bi njëkk a toog sëñ Bay Lo, di sëtub sëñ Bay Lo, mooy sëriñ Modou Lo. Sëñ Modou Lo mooy sët bi njëkk a toog. Yàlla dogal ñaareelu sët bi ci des bi toogaat xalifa Cheikh Ababacar Lo mooy sëriñ Cheikh Lo, ñu ko daan wax sëriñ Cheikh Lo Fat Sarr, nga xam ne way juróom mu jigéen moo tudd Soxna Fat Sarr. Ki nga xamante ni mooy ñetteelu xalifa Cheikh Ababacar Lo te tey moo ne ci jal bi, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, moo sëñ Amdi Lo. Sëñ Amdi Lo di sunu baay, di sunu xarit, di woon wëllëre suñu wayjur sëriñ Baara Ndaw, di woon wëllëram lool. Yàlla na ko fi sama borom yàggal te wéral ko, mu yàgg ci xilaaf ak Cheikh Ababacar Lo. Waaye di fàttali ne rek nag njaboot sëñ Bay Lo daal ci biir kër Cheikh Ibra Fall lañ seey, ndax joxe woon na ndigal. Cheikh Ababacar dafa waxoon ne liy sarti kër gi mooy ku juddu ci kër gi nañ ko jàngal alxuraan, bu mokkalee alxuraan mooy wàcc kaamil nag jël mbindum ku tedd ki muy xasit ak téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàng, te bu Cheikh Ibra wootee mu teel a wuy ji. Loolu mooy loi bi dox ci kër Cheikh Ababacar Lo. Waaye li leen Cheikh Ibra defal itam mooy na togg tey togg, wax naa ko ba tey, togg muy dox moom ku koy commentaire demoo kër Cheikh Ababacar Lo. Amuñuy tool, tukkiwuñ, commerce wuñ, demuñu fenn. Fi ngeen Cheikh Ibra Fall bàyyi woon ak Cheikh Ababacar Lo fa lañ toog, lépp yi dox. Yàlla na yàgg ci seen loxo. Waaye di fàttali ne itam njaareem kër Cheikh ak Medina Fall naka jekk Cheikh Ibra Fall nga ko teg ci loxol sëñ Modou Lo mi nga xam ne moom la dendal ci photo bi, mu féete ko wetu càmmoñ. Kooku mooy taaw Cheikh Ababacar Lo. Sëñ Modou Lo moomu 1923 la ko maam Cheikh Ibrahima Fall jox, mooy quartier bi 1923 ba 1935 mooy doon chef de village ba. Doxaat na it nag moom quartier bi ba ñëwaat ci loxol Serigne Omar Lo. Serigne Omar Lo nga xamante ne bii doomi sëñ Modou Lo mii la. Mo sëñ Omar Lo defe naa su ma juumul ci la ma ma ngi nettali 1963 ba 1971, 1960, 1968 ba 1971 mooy sëñ Modou Lo yoraat na ko quartier Kër Cheikh ti ak Madina Fall ci foofu nga xam ne suufu maam Cheikh Ibrahima Fall te fa la wàcc liggéey. Ñoo ngi ñaan bu baax Yàlla yàggal fi njabootu Cheikh Ababacar Lo. Ay leeral la woon ci seen jotaayu mag ñi nga xam ne yéen a ngi koy topp ci seen YouTube di Jazboul Mouride, di ñaan sunu borom mboolem ñi koy topp ñu day ci tawféex yi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñaan ci barkeb Cheikh Ababacar Lo sunu borom defal ñu mucc ak yàgg ba liggéey bi mën a yegg te ànd ko mbokki taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.